EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak Electronic Corps ak marque climatiseur am bu bees bii di Enduro ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Waaw oustaz, kii bi rafet na trop, macha Allah.
Waaw Mbacke de ba ko bëggoon a nangu ma lànk.
Quand même bii dafay tàkk di fay yow.
Damaa lànk.
Dëgg la.
Mais oustaz, lii nag da nga ko war a jox Mbàkke.
Maodo moom li mag ñi daan def yippil.
Waaw.
Moom da dul yippilaate. Dag maa war di yippil.
Da nga naan du ma la yippil.
Waaw, kon koo yippil?
Da nga déet, maa ngi yippil samay bopp.
Waaw, lii nag dafa xat, réew mi ñëpp mbokk lañ.
Waaw, quand même.
Maa yow ay mbokk lañ.
Ay mbokk lañ.
Waaw, léegi boo ma génnee ci mbokk gi xatal nga.
Ah, jeex na.
Lu yaatu, lu yaatu nañ ko yaatal.
Génne mu la ci nag.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Je disais donc 98.5, le choix de la différence et la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Muy Sud FM avec Ndekki li, la première émission de Sud. Di leen santate, di leen gërëmati ak di am mbégte saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée. Retour de week-end, début de semaine. J'espère que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer cette nouvelle semaine en beauté. Nouvelle semaine du mois de septembre 2023. Comme dirait l'autre, c'est bientôt la fin des vacances, alors autant en profiter et mettre le paquet, n'est-ce pas, Oustaz Maodo Faye?
Da nga ko wax ci tubaab de, waaye baax na. Da nga ko wax ci tubaab daal moo ma ci jaaxal.
Dama ne comme ñi nga jëm ci jeexantalu vacances. Léegi école tëjji.
Waaw, dem.
Kon ñu profité rek.
Déet, man kay dégg naa li nga wax, xanaa kay saa bawol, waaye man kay.
Waaw, man tam dégg naa li wax ndax xam ko nag leneen la ko. Xam nga dégg ak xam boobu.
Sa nopp yi ko dégg rek.
Waaye xam naa li wax nee na ñu ngi jëm ci jeexitalu vacances yi.
Waaw.
Merci.
Waaw.
Très bien.
Waaw, loolu moom wax di yàlla.
Lu mu gàtt gàtt.
Li may mbappan mbappat xam naa ko.
Léegi école tëjji de, baa xam ngeen loolu.
Léegi moom kay daanaka weer wi sax xaw naa.
Léegi école tëjji de.
Ah.
Ñu dellu ñu delluwaat.
Non, Am na sax ñu tijji.
Ah, am na ñu tijji.
Am na ñu tijji. Man am naa tuut tànk yu ubbi septembre.
Ah di.
Waaw, ñoo xam ne ña nga ca fi mu ne.
Waaw.
Maa la ko wax.
Am na ñu teel a tijji, waaw.
Ah, yow itam oustaz, am nga ay tuut tànk yu ne la.
Ah, xanaa man bokkuma ci réew mi. Yow du yow tamit bañ a laay laa man li may def ci année scolaire bi, inscription yi jafe yii.
Waaw.
Damaa génn kay.
Kay tubaarkàlla moom kay.
fa ñu wute Fourniture yi taxaw ba mu yàgg ma ne ah, ñun oustaz yi nag masalam planning familial yi léeg-léeg.
Eh, loolu mu jot ak plan bi.
Maanaam lii ku ci am juróom benn gone.
Mbàkke, yow xoolal, yow sab raxas day fokk ndax.
Pourtant xalaatal.
Oustaz, pourtant li muy wax science la aussi.
Ah waaw, maa mais ragal.
Maanaam système bi dañ ko mooñe. Man kay damay ñemeloo ñëpp parce que loolu la yàlla bëgg. Bu ngeen ragal ñàkk ba tax ngeen bañ xale yi juddu. Waaye gannaaw bi ñu juddoo ba noppeet. Ah, léeg-léeg heure bi parents yi day.
Waaw, day xaw a
Parents yi day oustaz buñ dégg nga naan jaboot leen ñu ne ay waay.
Waaw.
Waaye nag ragal yëpp yàlla la.
Waaw, ragal yàlla yëpp yàlla.
Yaa ngi xalaat ci li ma wax bu baax. Est-ce que yaa ngi koy yuus nii?
Maa ngi koy xool.
Mais oustaz, yow oustaz, est-ce que xam nga ba nga waxee ba léegi gisoo mu ngi science.
Waaw, mi ngi science nii.
Non, wax la waaw, xam nga nag quelque part tamit xam nga dëgg moom ñaare.
Ah, yow boo demee tey Boo demee fi mu ne tey fourniture yi ñu lay jox nga jënd.
day xaw a xajam.
Mu bëgg a ëpp 100 000 francs. Léegi loolu tey ki am ñetti gone.
Dana ko fuuf nga naan
Inscription yi door a ñëw bu dee école privée la.
Wax nga dëgg.
Te xale yu bari école privée lañ bëgg ñu jàng, moo tax fi mu ne parents yi ñu ngi ci guddi gu bët setagul.
Wallaay.
Non, metti na trop.
Bu école di bëgg a tijji moom day metti lool lool lool.
Yàlla, waaw, moom foofu.
Moo tax Nicolas mi mayee kay ki big jar naa jàppale ba mën a jàppale ñun social yi koy xaar.
Dëgg la de.
Non, affaire bu metti la, wax na dëgg.
Léegi Aïcha ñëwati bi ki yeeg kay yi ñuy may rentrée des classes.
Waaw,
loolu.
Kay de tamit.
Loolu Maa ngi nuyu ñëpp.
Sonal nga ma. Waaw kañ, maa ngi nii bàyyi.
Sa Bawol di la nuyu. Di nuyu képp koo xam ne kii jamono bi yaa ngi ñuy déglu.
Waaw kay, jërëjëf. Jërëjëf oustaz, maa ngi nii jóge, ñu ngi nii jóge ci màggal gi. Xam nga li nga wax dafa am solo. Dañu maa sonal sonal fu ma dem ba léegi ñu ngi may laaj paasu màggal.
Ah waaw.
Yow weekend laa demoon fii Tubaab Diallo.
Weekend ba ñu ñëw weekend ñëpp ñu nga gaare ay 4x4 yu tooy.
Di la laaj paasu màggal.
ñëpp naan ma waaye yow paasu màggal yi nag. Ma ne waa yéen tamit.
Am naa ay yóbbante yu jëm ci yow ñoo xam ne dañ maa ne ma na leen di ko jox suñ paasu màggal nga indi ko, man leen fi ne paasu gàmmu lay booleeg bu màggal.
Voilà, léegi paasu màggal gannaaw jeex na, weesu na. Léegi xam nga ñu ngi jublu ci gàmmu gi, macha Allah, damaa nar a mayewaat ay paasu gàmmu. Bu ma ca paree nag, pare naa ci, damay tëj. Oustaz.
Waaw.
Waaw, paas yi. Yow wax nga ko sax, après école day tijji.
Waaw, école
ñu war a ñëw ci fourniture scolaire, damay maye. ak yooyu yëpp.
Jàppale xale yi ci yooyu, Waaw.
Mais damay tëj parce que paas yi ah tamit. Tout le monde ne peut pas avoir de paas.
Déedéet, mënta nekk, yàlla sax séddalewul noonu.
Quand même.
Ñii dañu am, ñii duñu am.
Bilaay walaay.
Ñii xaw am tuuti, ñii xaw a kii.
Quand même. Waaw. Waaye nag Waaw, ak ñu mu ci mënta demee, yéen waa KP yi laay waxal ak EDK ak yooyu, samay ñaari ustaas yi, màggal gi ñëw na ba dem, def leen ci KP yi dara.
Àdduna noonu la.
Dëgg la.
Ñoom téléchargé noonu loolu du yaa ngi ki yow. sa Voilà, yéen itam saa bu ne kining kining dee leen ma wax ne def na kining kining.
Moom kay tubaarkàlla.
Man kay léeg-léeg bu ñuy wax mbaaxu KP ak yi mu àndal.
Waaw.
Xanaa kay tàmm wax lu rafet rek, dama naan waaw tubaarkàlla macha Allah, waaye seen.
Waaye nag baax nañ nag, baax nañ.
Moom kay tubaarkàlla.
Waaw, ba KP baax na de.
Xam nga Non, xam nga ak mbaax moom tegtalewul ne bu accès gul ci yow rek baaxul, waaye nag buñu accès ci man mu gën a baax.
Wax dëgg yàlla.
Yow li may wax nii kay dëgg la.
Waaw, d'accord. Xam nga Nicolas Xam nga Nicolas day créé benn débat boo xam ne bii da ngay compliqué, mais KP moom wax dëgg yàlla moom liggéey bu rafet la, bu gaaw la, bu baax la.
Da nga mën a yàqalaate. Baax na ñaa.
Waaw.
Te ñu ko initié tamit à la tête El Hadji Demba Ka.
Maodo nee na ñu baax.
Wax dëgg yàlla kooku moom jàmbaar la, macha Allah.
Demba mon frère, mon ami et frère Demba Ka.
Waaw, non, KP moom ñëpp daan ca mujj dem.
Ah.
Waaw.
Fa la ñëpp di mujjee viré.
Daa gën a yomb.
Mu yow KP fa la ñëpp di mujjee viré de.
Yoo xam ne booy dugal dooy fay.
Waaw.
Booy génnee dooy moom daal dara, zéro franc, lépp zéro.
Li ngeen wax lépp dégg naa ko de moom.
Waaw.
Dégg naa ñu koy wax.
Xam nañ yow itam fa ngay waxee. Kon yàlla baax na.
Man daal li ngeen di wax lu yàlla d'accord naa ci.
Wallaahi.
Danaa leen dëggal it ndax ñu baax ngeen.
Billaahi, yàlla na yàlla xeeb dolli. Yàlla baax na, yàlla waxul kenn dara, yéen a ko wax, yéen a ko jàngale. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Mbacké Sylla, Maodo Faye, utile et agréable comme d'habitude, c'est Ndekki Li, l'émission numéro 1 de Sud FM. On vous remercie de votre fidélité et du fait de nous suivre sans arrêt et de nous faire confiance. C'est toujours pour moi un plaisir de vous servir, comme j'aime à le répéter. Gannaaw week-end bi, ñu jubluwaat ci semaine bi. Nous sommes le 11 septembre aujourd'hui, n'est-ce pas, Oustaz Maodo Faye? Ku ne 11 septembre, sa xel dina dem ci World Trade Center. Donc def naa la xewoon ca Amérique, duñu ko fàtte ci histoire, dafa marqué.
Ouais, absolument.
Tey ñu ngay fàttaliku la xewoon ca Amérique ca 11 septembre du la 2001 la woon, non?
2001.
Waaw.
Waaye n'est-ce pas, ndeysaan. Du ñu fàtte loolu fi xewoon. Beneen xew-xew itam bi fi mujjee di mbiru nature beeg mbiru suñu borom, xaw ma nan lañ ko mën a tuddee, ah, parce que aussi yéen a ma gën a xam, mais ay séisme ak tremblement de terre ak yooyu te am fële ca Maroc. Occasion la itam ñu massawu, oustaz, sunu ay mbokki ca Maroc.
Waaw, loolu day Non, trop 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 trop, 2122 morts.
Parce que morts yi bëri nañ ko.
Loolu bari na lool fa tabarakallah, 2400 et quelques yoo xam tam dañoo am ay gaañu gaañu. Te ba léegi sax bilan bi mën naa gën a yokku. Mu nekk mbir mu tiis ba réew yu baree bari fi ñu toll nii taxaw nañ ngir xettali waa Maroc ak seen roi bi nekk foofu la. Mu Sénégal ak Maroc nag daanaka foofu moom day diggante boo xam ne bi dafa tax lool lool lool.
Ne Sénégal ne Maroc de.
Waaw, daanaka sax boo seetloo lii ay Sénégalais ci Maroc, ci ay pays maghrébins yi, Maroc ci ëppale.
Wallaay.
Li ñu nekk te Marocains yi itam yàlla def na ci ñoom dañu nekk ay nit ñu yaatu par rapport ak yeneen réew yi boo leen seetloo. Kon ñoo bokk tiis bi. Xëy na nag aw tiis moom lu mu gën a gàtt moo gën. Mais weer yee ñu génn Turquie, xam nga xewoon na fa tamit.
Ouais, tout à fait.
Foofu y avait 50 000 morts. 50 000 morts. Ba noppi itam lu toll ay mille ci nangam ci ay tabax yu daanu.
C'est infernal.
C'est infernal loolu.
Mais après c'est la nature aussi. Ak tremblement de terre yi. Géej gi na muy yëngoo léegi. Séisme yi. En fait, est-ce qu'il peut y avoir un message à percevoir là-dessus?
Waaw, xam nga message bi moom bu dente ne am na, parce que dafa am doole joo xam ji kenn rek ko mën a yëngal muy yàlla. Xam nga suuf si moom yëngal ko moom yàlla rek ko man. Waaye nag ci geneenu wet am na ay scientifique yoo xam ni ñoom dañ ciy xalaat ñoom itamit. Gis nga Japon dafa nekk réew moo xam ne fi mu taxaw dafa bari ay volcan. Japon moom daanaka lépp ay volcan la. Parce que réew mi ni ay île ndox yu duggante ci diggante beeg yooyu. Mais ñoom ci seen xarala dañu am nombre étage yoo xam ne bëgg nañu ko fa tabax. Ndax dañuy bañ bu leen affaire bi bettee. Mais tamit am na beneen façon tabax boo xam ne bu ñu ko defee ci biir suuf si, ba réglé ko ba teg ko, bu suuf si ñëwee dina rëg rëg mais du daaneel.
Day ànd ak moom.
Waaw, day ànd ak moom. Du leen topp, nga xam ne loolu yëpp xam-xam la. Mais Maroc nag comme ñoom lii lu bees la ci ñoom loo xam ne daanaka gulet te da leen a bett. Bett goo xam ne gi ëpp na. Wax dëgg yàlla mat nañoo dimbali, ñu ngi bokk ak ñoom tiis wi.
Di solidariser wu. Merci Oustaz Maodo Faye Mbacke. Démb rek, xam nga barki démb maa ngi seetaanaat cérémonie officielle ba Magal Touba. Ñu gis kilifa yi ni ñu beralee loxo Maroc, parce que justement délégation bi ñu yónnee ak ni ñu wanee seen yëg-yëg ci màggal bi, xalif bi kontaan ci loolu. Donc bu lii dalee seen kaw, dañ koy bokk ak ñoom, n'est-ce pas?
Dëgg la, dañoo am ay relation yu bari ci Maroc. Xam naa ci wàllu diplomatie mooy li gën a tuuti. Dafa amaat leneen lu lalu ci suuf loo xam ne relation pas-pas la. Ndax boo demee tey, Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ma nga tëdd ca Fès ca Maroc. Defe naa bari na ay réewi Afrique yoo xamante ne bu ñu dem Maroc sax dañuy wut visa. Waaye marocains yi ñoom dañoo jàppee sénégalais yi ay doomi ndey, maanaam jàppee wuñu leen ay étranger. Boo fa demee ba jëflante ak ñoom, da ngay gis ne jeexital boobu da ciy am. Relation yooyu noonu mu amee ci wàllu diine, noonu la amee ci wàllu diplomatie. Maanaam boo ñëwoon tey grande mosquée bi, bu ñu la waxee taarixam ci diggante Senghor ak kam jamonoon teeloon, diggante sëñ Fallou ak ña nekkoon Maroc, diggante sëñ Babacar ak ña nekkoon Maroc, da ngay gis ne ay relation yu xóot a xóot lañ am. Bi loolu lépp jàllee nag, diggante jullit ak mbokkum jullitam ba noppi doon ay dëkkandoo, am relation bu rafet, say doomi réew bari fa, lu xew lu mel nii bu xewee ñëpp dañ naan dañ ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Boo demee tey Maroc ca marché Tilène, da nga fa fekk ci limu sénégalais mbooloo moo xamante ne nii da nga naan xanaa ñii sax lu toll nii nekkut Maroc. Ci ñu jàng ba noppi, ñenn ñi nekk fa di liggéey liggéeyu daan doole, ñenn ñi nekk fa ngir xaar war a tukki, war a jàll feneen, ñenn ñi départ fii dem di siyaare ji di ñibbisi. Dëgg-dëgg réew la moo xamante ne jàmm la séq ak Sénégal. Relation yu baax ñoo dox suñu diggante. Borom bi nag moo yor ay mbiram, ni ko Maodo waxee, suuf si yëngutu moom, scientifique yi mën nañoo xalaat ne fii ak nangami at nangam mën naa xew, suuf si nangam mën naa xew, suuf si nangam mën naa xew, mais am na yoo xamante ne moom ab jullit moom mën na cee noppalu, ndax solution am da koy delloo ci boroomam ba noppi wéy di fàggoo ko fagaru. Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke Sylla. Dafa am benn rectif rek bu may def par rapport ak oustaz Maodo lu mu wax sànq ci ñu ngi en direct ci YouTube bi, et merci infiniment de nous suivre et d'apporter des contributions, c'est toujours important. Consultant moom dafa bind ne pourtant c'est le troisième séisme de l'histoire du Maroc.
Oui.
D'accord.
Mais c'est le troisième séisme de l'histoire du Maroc. Il y en a eu en 1960, en 2004, puis en 2003.
Absolument.
En 2023.
Non, il a man sax loolu xam waxuma ne sax xam waaye daf ma rëcc. Dama tëb rek dugg ci.
Xam naa li nga doon wax ne daf leen a bett.
Waaw, bett.
Moo Benn yoon.
waaw. Mais maa ngi koy sant bu baax a baax. Effectivement, y a c'est le troisième, waaw.
Voilà, ñu
C'est le troisième, waaw.
Et puis bu ñu la tegalut café nii ba nga naan jël sa doos, da ngay perte ay dat kii.
N'est-ce pas?
Yow Mu café rek.
Bàyyi tooñ. Mais justement, mbokk yu baax yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre en direct, ndax nit ku baax day bëgg lu baax tey déglu lu baax. Jaa ngeen jëfati. Merci Al Mokhtar Ba, nee na: "Salut Nico, je suis en Belgique." Al Mokhtar, tur bi neex na lool, ñu ngi koy ziar. Bapulo ah foofee ca Belgique, ainsi que sénégalais yi nekk extérieur yëpp. Waa Ndekki li depuis l'Italie ñu ngi leen di déglu. Man la Jolof Saltige, Jolof Saltige ñun ñu waa Italie, waa Amérique itam ñu ngi signalé wu. Daba Ndiaye, def naa noonu la de, mu bind macha Allah ak le drapeau des États-Unis. Ñii drapeau Italie la ñuy taf, ñii drapeau Belgique. Ay ca sénégalais yi ci àdduna bi yëpp, wanewu leen, yëngu leen, wanewu leen ku ci ne fa nga ne. C'est important. Suma xel dafa dem ci ñaa waay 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 waay, sunu kii bi, sunu système bu baax bu nekk foofee, Ami Ñaa, voilà, foofu ca Amérique, day faral di signalé wu ci chat bi en direct moom itam, di ñu wax ne mu ngi ñuy déglu. Gëj naa ko gis ci chat bi en direct, maa ngi koy bégg yëpp di ko béggee, Ami Ñaa depuis USA, n'est-ce pas? Fa nga Amérique boobu nga jógee.
Waaw, Maodo it am na fay soppele, am na kenn ku mu nekkaloon 2S nan si Maodo.
Ah, kii la.
Waaw.
Waay, son mari lay Fàtte ko ku baax waay, maa ngi koy nuyu bu baax nag.
Waaw. Ba nga jot ci de ngay fàtte turam. Waaw, non, daf maa wax ne ma doo dem di dossier Maodo, léegi dama lay jox dara, boo demee nga joxal ma ko Maodo pour Maodo xam ne am na fii mbokk. Ma ne ko yii yëpp
Kooku turam sax dama kooku turam sax dama ko dul wax ndax yow.
Ma ne ko waaw.
Su ma xamul
Maodo, ma ne ko coono yi ngay tegoo Maodo.
Xarit la, sama wëlëre la.
Maodo nekkul ci bés, Maodo soxlawul dollar.
Yàlla baax na. À exactement 11 heures et 20 minutes, l'émission qui allie, la seule émission vraie qui allie utile et agréable, c'est Ndekki li, émission Nandite yi.
Non, baal naa Aji
Nous sommes en direct sur les plateformes digitales YouTube, Facebook. Jamono ji ngeen ñuy seetaan di ñu déglu. C'est un réel plaisir de vous savoir de plus en plus nombreux. Jaa ngeen jëf et merci aux sponsors qui nous accompagnent. Mbacké Sylla dirait, une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce lundi 11 septembre 2023. Lu wa def waxu lu ay di jàmbat évidemment. Candidature de Benno à la présidentielle 2024. Macky intronise Amadou.
Ba. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Muy kon la xew diggante démb ak tey. Yéenekaay yëpp daanaka xëyee ci. Sud Quotidien ne ci Aly Ngouille Ndiaye démissionné na de son poste de ministre de l'Agriculture. Mame Boye Diao moom, il est annoncé qu'il se prononce demain mardi. Loolu itam mbir la. Mais d'abord Amadou Ba, d'abord dama leen ni kii gis ba ma fay mujjee wax lu ma fi wax, ngeen ne ma waaw kii waaw, bien sûr Macky surprise et tout ça. Moi je vous ai dit, les dés sont jetés, c'est fait. Moi j'étais sûr que ce serait Amadou Ba parce que c'était le profil bi gën a taxaw, bi gën a jekk. Moo tax ma ne lii may surprendre mooy ngeen seen surprise yooyu ngeen di faral di wax ci Macky, mu fëlee feneen, dina ma jaaxal trop trop, parce que il était presque évident que Amadou Ba était le profil bi nga xam ne quand même moo gënoon jekk ci ñi bëgg a lancer APR pour cette élection présidentielle. Finalement yéen analystes yi politique yi, ñoom Momar Diong ak yi nii ak di tasaaroo ci site internet yeeg kii yi, ñoom Maodo Faye yii nii, finalement maa leen mën ci analyste politique parce que damay gis lu ñëwagul. Donc di leen ma def confiance te bàyyi tamit seen kii yi ngeen kii, n'est-ce pas oustaz Maodo Faye?
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg de, waaw, wax dëgg yàlla de.
Am na benn waay bi moom ma sa wax, mais yow bizarrement yow loo wax ci koy analyser si ni nga koy waxee nag moo dëgër, mais saa boo ko waxee day am. Ma ne ko waaw, nii la lii la yàlla def.
Lii la yàlla dogal.
Loolu nangu nañ ko, li yàlla dogal moom nangu nañ ko.
Waaw, oustaz Maodo Faye.
Waaw, xam
kon Amadou Ba finalement ce n'est pas tant une surprise que ça.
Non, du tout. Xam nga boo seetloo li indi woon, boo déggee werante yu bari woon, président Macky Sall daf leen waxoon ne leen ku bëgg a nekk candidat yëkkati sa loxo. Léegi nag bu ñëpp yëkkati sa loxo, da nga naan mën naa nekk diw, mën naa nekk diw, parce que man doon naa fi tudd Abdoulaye Daouda Diallo parce que potentiel candidat la woon, bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu ngi doon xëccoo. Ñoom Boun Dionne ñi ngi leen ci doon dégg, Abdoulaye Boun Dionne, et cetera et cetera. Aly Ngouille Ndiaye mi 2012 moom ba léegi moom naka jekk moom daa mosoon ne fee diggeew ne daa bëgg a nekk candidat, wuti la ma wax na ko sax d'ailleurs, ma seeti la ma man ma def ko. Mais Amadou Ba moom dafa nekk daanaka cas particulier pratiquement, comme ni nga ko waxee léegi. Moo doon profil bi nga xamee ne ñoo ñëpp nag ban leen yaakaaree, yaakaar ne moom lay tànn ba tey itam. Moom boo xoolee jaar-jaaram sax da ngay jàpp ne kii li ko président Macky Sall tànn mën na ko, intellectuellement mën na ko, sur le plan diplomatique mën na ko. Parce que koo xam ne ki 1980 bi nga xamee ne am nga baccalauréat fii ci lycée de la Fosse bi nekk fii ci Gueule Tapée, dem nga fi ñaari yoon yoo xam ni da ngaa dem yokkiwaat sa xam-xam ci réewu Togo yi, ba noppi itam nekk ci place yu stratégique yu mel ne ay inspection yu demee noonu, nga xam ne wàllu koppar yeeg domaine ak la ci aju, te it ña fay liggéeyee te liggéey ak Amadou Ba ñëpp d'accord nañu ne nit la koo xam ne kii il a le commerce facile, c'est-à-dire que ku ne mën naa waxtaan ak yow, mën na toog ak yow, léeg-léeg sax mu xam ay tooxi doona yoo def ba pare mu woo la ba nga ñëw, mu dëgg ci tànkam fexe ba loolu ñu saafara ko te jàmm ne béy. Donc kooku nit ku mel noonu boo ko amee ba noppi itam mu yàgg ak président Macky Sall, c'est que le seul hic mooy que xëy na sur le plan politique, li gars yi naan gars yi caacaayu politique gën am, xëy na mu amu ko ndax daa yaru lool. Xam nga gars yi politique dafa bëri ay affaire. Xam nga tey ku mel ne par exemple ku mel ne Diouf Sarr, ku mel ne ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ay Mercedes Dara yooyu mën nañ la def yoo xam ne, alors que Amadou Ba c'est quelqu'un qui est très raffiné, qui est très poli. Donc bu daanuwul ci côté yooyu rek, yàlla mën na koo jàppale. Mais
ci diplomatie moom jarul jaar ci ay diplomate.
Nekkoon na affaire étrangère.
Nekkoon affaire étrangère, non non non.
Non, moom jógee finance affaire étrangère.
Non non, nekkoon na ko et puis nekkoon na yeneen i mbir yoo xam ne sax def na ko, yoo xam ne gannaaw man li ma liir sax tey ci Soleil ak fi mu jaar yëpp, da ngay xam ne kii moom profil la boo xam ne bii incontestablement ñëpp ci war a ànd, waaye nag tànn gu ñëpp ànd amut. Waaw, kooku moom yàlla sax dafa na unanimité amul. Léegi nag gars yi feddi géew. Am na lu tax ñu feddi géew.
Loolu daan ci ñëw léegi léegi. Dama bëgg Mbàkke moom itam mu indi ci xalaatam ak gis-gisam ci tànnu Amadou Ba.
Dëgg la, li xam nga ki ñi tànn moom candidat la. Candidat boo xam ne dañ koy tànnal ak kuréel. Kuréel yu booloo, njiitu réew nekk fa ba toll ci war a jeexal. Ñi ne ko tànnal ñu. Yëf yi moom yombut woon. Yaakaar naa yombut ci Macky Sall mi doon tànn. Yombut ñi ko doon tànnloo ndax xaar daa metti. Ki ñu tànn itam mu gën a jafeeti ci moom. Ndax Amadou Ba lu ñu ko mën di waxal dafa boole ñaari sas. Jëmmi Amadou Ba képp ak taxawaayam, sénégalais yu bari mën nañ koo bañ a mere. Ndax dëgg-dëgg man gisuma fi lu mu fi def lu ñu koy meree. Parce que nit du indi ci vidéo bu ñu Amadou Ba moo fi wax wax ju ñaaw jëme ko ci nit, wala moo ko fi def, wala moo def nangam, moo def nangam. Léeg-léeg nit ñi tudd ko, tudd xaalis bu bari. Loolu ku maandu itam da ngay bàyyi ña ko war a leeral leeral ko bu defee déclaration de patrimoine am ak ya nga xam ne moo ci aju. Waaye sas wi mu am nag te war koo bay mooy président Macky Sall dafa am fu mu toll ci sénégalais yi. Am ñoo xam ne itam buñ ko xoolee waalee loolu mën naa am sens, mooy ñi bëggoon Macky Sall continuer di yor réew mi.
Buñ gisee mu tànnal leen candidat, dañ ñaan kon kim ñu tànnal day mel ne Macky la rek, ndax moo ñu ko tànnal. Ña nga xam ne nag dañoo doyaloon ci président Macky Sall moom, jàpp naa ne dañuy wéy di doyal ci Amadou Ba ak képp kum tànn. Moo tax kon tànneef la rek boo xamante ne da koo tànn teg. Léegi mu desaat nag tànneefu askan wi. Président moo doon tànnal aw nitam candidat. Ñoom yaakaar naa ci seen biir yi Maodo doon wax ci qualité Amadou Ba yëpp bu dajee, ñoom duñ ne kon ki ñu tànnal dañ koo xeeb. Maanaam Macky tànnaluñu jëwrin joo xamante ne nii dañ naan jëwrin ji am njàngam doyut, wala jaar-jaaram ci politique doyut, wala xam-xamam doyut, wala jëflanteem ak nit ñi doyut. Amadou ko mën a jëflanteeg nit ñi la. Man bokk na ci ñi wër Macky Sall ñoom ñëpp koo xam ne mën na maa seede ne fekke naa mu jëflante ak nit ñi. Ca ba muy nekk directeur général impôt domaine, ñuy dem ci conférence u amicalu femme impôt domaine yi, muy ñëw toog di présider conférence ba mu jeex, di maye ay billet màkk ña fay liggéeyee, di leen taxawu ci fànn googa. Booba laa ko xamoon, di gis muy jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet ba suñ joon yàlla tey. Waaye ànd ak lii lépp nag, candidat wu Benno Bokk Yaakaar lañ doon tànn. Mu des nag sénégalais yi kan lañ tànn mu war a jiite réew mi. Koo xamante ne nii moom ni Macky Sall doon doxalee dalaa neex, jàpp nga ne dañuy continuer li Macky Sall doon def, kooku moom Amadou Ba mën na la sëkkub candidat. Koo xam ne da ngaa jàpp ne nag Macky Sall moom wax dëgg yàlla dañoo war a indi ñeneen, doxal leneen, ñooñu moom Amadou Ba mooy Macky Sall, Macky Sall mooy Amadou Ba, ndax moom la doyloo ba tànn ko ci biir ñi mu doon àndal.
Ah mais justement, jërëjëf Mbacké. Justement ñu ngi fàttali mbokk yi ñu ngi en direct sunu ay réseau synchronisé ak sunu ay plateforme digitale. Xam naa ay jege naay rek Amadou Ba, président Macky Sall, émission bi mooy bi ñuy gën a déglu. Kon yéen itam na ngeen connecté wu te joxe seen i xalaat ak seen i gis-gis. Oustaz, lii Mbacké wax foofee am na solo de. Nee na tànneef, maanaam Amadou Ba, APR moo ko tànn. Waane tànnaluñ ko Sénégal.
Ah déedéet.
Léegi nag dernier mot revient au Sénégalais. Tey ci suba damay seetaan Ablaye Cissé mu wax lu am solo ca TFM ne Amadou Ba léegi maintenant que tànn nañ ko, il faut maintenant qu'il devienne Amadou Ba, parce que dafa mel ni takkandeeru Macky Sall la ñu gis à chaque fois. Bu bëggee indi lu bees, il faut que mu démarquer wu de président Macky Sall, parce que il faut pas qu'on ait un président Macky Sall bis. Est-ce que gis nga loolu?
Ah absolument, loolu sax man déjà jot naa ko wax ci benn jotaay rek ba ma doon am ak léegi ak ñu fi ñëwoon. Xam nga boo seetloo ba seetlu lii nga xam ne moo am ci wàllu APR, waxoon naa fii ne àla kulli alin président Macky Sall moom waa APR lay tànn. Waa Benno Bokk Yaakaar li ñuy rëy rëy du ci tànn kenn. Waa APR lay tànn. Te loolu li muy firi moom mooy li ma fi tegoon àggale leen ko, parce que ñoom ci seen programme daf cee bokk ci kin fi teg mu àggale problème mu programme mu PSE bi. Comme ni ko Mbacke doon wax léegi, loola mooy dem. Léegi nag président Macky Sall tànnalul Sénégalais yi. Dafa tànn ku war a nekk candidat pour Benno Bokk Yaakaar, pas pour APR, bien que candidat bi mi ngi bokk ci waa APR. Maintenant dernier mot bi mi ngi appartenir aux Sénégalais, te loolu urne yi ñoom ñoo koy wone. Mais dama lire benn passage bu ndaw, xaw ma moo ko wax, xaw ma waxu ko, mais président Macky Sall di wax ne ñun xam nan nu ñuy def ba gagner élection. Loolu nag wax la bu doy waar. Waaw, xam nan nu ñuy def ba gagner élection nag. Man nag loolu xaw na maa tiital. Mais lire naa ko daal quelque part.
Ah, est-ce que dañuy campagne
Mën naa mën naa tekki ne xarañ nañ peeru xarañ boo xam ne voilà quoi.
dañoo xarañ mën a
Waaw, mais xam nga boo yoree pouvoir, yore doole yi, boo waxee loolu di am la muy nuru.
Dëgg la.
Parce que man mit, waaw, xam nga
loolu tamit am
manees na koo déggee neneen.
Man na ko déggee neneen. Xam nga tey jii koo xam ne kii daanaka amu oto boo campagne, boo ne xam naa nu may gagné élection yi, day xaw a doy waar. Mais xam nga nu ñuy gagné élection mooy li urne yi wax. Képp.
Convaincre askan wi ñu woteel.
Convaincre askan wi ñu woteel la. Waaye nag bala maa, parce que nag nañu xaar feek suba wala gannaaw suba Macky def, président Macky Sall def remaniement ministériel.
Waaw, loolu itam c'est vrai.
Loolu dafa jaadu.
Waaw.
Non, non seulement dafa jaadu Mais day imposé wu parce que am na ay ministres yu démissionné.
imposé sax.
Ñett fi mu nekk am na ñetti ministères yoo xam ne kenn yoru leen.
Waaw.
Ñett, ñaar yee ak plus bi.
Waaw, te tamit kii mu samp léegi lim gàddu woon il faut mu yeddeeku.
Tout à fait.
Ndax moo yore woon sport, moo yore woon élevage.
Tout à fait.
Amadou Ba, te loolu fokk mu yebbi ko. Léegi nag yooyu mu war Waaw, léegi nag foofu nag, buñ demee ba ci kanam tuuti ba élection yi war a ñëw gi demoon, Amadou Ba il faut mu nekk un véritable Amadou Ba.
a il est candidat officiel maintenant.
Parce que un véritable Amadou Ba, parce que tam mënatul nekk ak lu ko président de la République jege jege jege, ak lu mu ko conseillé conseillé conseillé, bu fekkoonte ne yàlla dogal nañu fal ko, Amadou Ba moo ëpp doole Macky Sall. Waaw, bu xasee ba rek chef d'État moo ko ëpp doole foofu, ndax li xalimaam wax rek la ñuy bind.
Parce que tamit Amadou Ba, ngeen nga baal ma oustaz, Amadou Ba même bu ñuy wax ne il faut que mu démarqué wu de président Macky Sall, ñu xam le Amadou Ba sans Macky, mu bañ a doon takkandeeram.
Attention, parce que Parce que bu ko deful oui, bu ko deful duñ xam lu mën ak lu mënul.
Mais I know, mais président Macky Sall reste son principal atout, parce que maanaam kon buy dem campagne.
Président Macky Sall accompagné ko.
Wax na ko, wax na ko sax.
Tu as plus de pourcentage de chance d'être élu président de la République, ça c'est clair.
Mais mën na nekk tamit effet négatif ah.
Ah,
Comme ni ko Mbacke, am na ñoo xam ne Macky la ñuy bañ a gis. Am na ñoo xam ni moom Macky la ñuy bañ a gis mu romb ci mbedd. Attention, comme ni ngeen yaakaar ne mën na am effet positif. Mën na nekk effet négatif.
Mais évidemment.
Mën na nekk le contraire aussi.
Évidemment, mais loolu chiffres yi ñoo koy.
Waaw, chiffres yi moo tax ma ne urne yi moom mooy.
Parce que foo gis ñu la bëgg, nga gis ñu la bañ, forcément.
Absolument, forcément.
Voilà, mais en tout cas, ce qui est clair mooy Mbacké mën na nekk positif, mën na nekk négatif. Amadou Ba foog mu démarqué wu de Macky Sall. Mais Amadou Ba mënta démarqué wu noonu 100% de Macky Sall, parce que Macky Sall mën na ko accompagner ci avantage aussi.
Xam naa Xam naa nag démarqué wu moom moo mooy li jafe, waaye mooy li gën te moo mën a nekk.
Wax na ko sax.
Ça dépend nag ci defin wi. Ñoom ñaar doonuñu ñuy tàqalikoo ay yóbbal complètement, ndax moom la tànn te parteem la ko jël. Mel ne ku ko bëgg a dénk ginnaawam. Wóolu nag dénkaane nag koo wóolu nga koy def. Wala ñàkk pexe yóbbu nit ci mu dénk nit, jàpp ne moo fi sës, ndax yaa fi sësee tax a falu, loolu la olof wax. Waaye li nga wax nii mooy li wér. Ànd président Macky Sall moom mën na koo amal njariñ lool ci taqaloo geeg takk ndeeram, ndax ñi àndoon ak Macky Sall, appareil politique boobu ak appareil d'état ak yi nga xam ne moo ci aju yëpp, ak ñi nga xam ne doon nañ wax ne Macky Sall na nekkaat candidat. Ñooñu kon bu Amadou nekkee candidat, Macky ne ko maa la tànn te danaa la jàppale, danaa la campagnal, danaa la defal nangam, day mel ne Macky fi nekk ba léegi. Waaye ña jàppoon ne moom Macky wax dëgg yàlla nag moom dafa war a bàyyi keneen jël, ñu soppi ñoom moom bu Amadou àndee ak Macky bu àndut ak Macky yëpp dañuy jàpp ne Amadou mooy Macky. Te man li ma gëm mooy li Amadou même bu indee programme am bi mu war a yore Sénégal, mooy programme bi Macky tëraloon rek, Sénégal émergence, nangam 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 nangam. Parce que ñoom mënatuñoo wax lu wuteeg loolu.
Continuité bi lañ bëgg a
Voilà, ñoom continuité
Moom dafa ne day continuer PSE, maanaam li mu tàmbali. Donc moom c'est ça.
Mais nag bu fa yàggee rek ñu ne xamul dara. Ana lu mu andi?
Waaw.
Xam nga nag nit ñi tamit wax dëgg yàlla.
Waaw, xam nga loolu.
Xam nga tamit boo nekkee intellectuel, ñu dem ba jox la am réew. Boo dewalee 6 mois nag war nga am sa yeneen ay proposition, ay yoo teg.
N'est-ce pas, ouais.
Yoo xam ne malgré PSE bi, mais parallèlement dana am yoo xam ne danga ko mën a andi. Tey tamit gis nga njiit réew dafa am doole ju ci yàlla def joo xam ne ji ku dul moom doo moom. Waaw, ak loo maanaam boo nekkul président, nekkoo président. Macky Sall nekkatul président bu à partir du 2 avril. Quelle que soit influence te nag Macky, président Macky Sall ak ñoom Amadou Ba moomuñu réew mi. Du seen xalaat dong nekku fi. Du ñoom dong ñoo war a nekk ci seen biir di déyante ka defarante ka roppee ko rof ak damay def lii, damay dugg fii, damay génn fii. Problème bi moom mooy Sénégal lañ bëgg ku ko avancer. Léegi nag comme moom nee na teg naa fi diw, danaa ko accompagner ci élection yi ba xam day gagné wala du gagné. Bu yàlla dogaloon mu gagné, Amadou Ba képp la ñuy laaj ay compte, kenn du ko laaj président Macky Sall. Su génnee moom la ñu escorté, kenn du escorté Macky Sall. Li muy signé mooy jàll, li président Macky Sall signé du jàll. Léegi nag dans ce cas là il faut que président kii Amadou Ba mu jéem a départir ci affaire boobu, jéem a xool moom janax day bari ay pax nu muy def ba régler affaire boobu. Sinon dañuy jékki-jékki comme li Mbacke wax, Macky bi sa fi nekk, gars yi defuñu dara, bala moo dem 3 mois gars yi tàmbali ko yuuxu.
Carrément, te loolu am na solo de.
Waaw, moom kay li ci ëpp solo fi mu ne it, Nicolas, mooy askan wi ci boppam rek. Xam nga léeg-léeg ma dégg sa gars yi naan askan wi yeewu leen. Waaye yeewu leen du ay waxi dongo. Maanaam yëf yi man fi mu ne jàpp ma ne ay tur la ak ay bokk ci parti politique ak ànd ak diw la, waaye jéem a xool bu baax ni ñuy fale, maanaam ni ñuy fale, ñu di ko xool, di ko settantal.
Tànneef.
Waa tànneef gi. Aw askan feeg mënuñoo tànn, ña ñi tànn duñ leen respecté. Ma wax la ko tey. Aw askan feeg dañoo mel ne ginaar nga leen di xont rek, ñu daw di topp ka leen di topp, ka leen di topp, kuñ man di fal kooku duñu respecté. Waaye bu ñu amee fulla ju toll ne mën a folli, mën a fal, kuñ fal koo mën a doon it da nga ñu respecté, parce que da nga xam ne mën nañ laa folli.
Maanaam exigeant Ci li ñuy
waaye exigence askan wi. Man léeg-léeg ma dégg débat yoo xamante ne débat yi ñorut, débat yooyu ñorut, débat yi par parloo la. Aw askan fii génnuñu ci par parloo nag mënuñoo régler seenu société. Ñun niñ mel nii, ñun askan wi ñoo bindoo nii. Moo tax ñi ñi fal di ñu tëggee nii. Waaye am na noo xamante ne buñ ni melee ci doxalin, kuñ man di fal boo ñëwee da nga am noo doxalee ñun. Foofu laay woo yëf yi daal.
N'est-ce pas?
Mais du Macky, du Amadou, du Senghor, du Sonko, du ci jëmmi nit ki.
N'est-ce pas? Du ci nit yi daal, tur yi,
Mais léeg-léeg déglu bu baax dëgg-dëgg yëf yi lan la.
Tout à fait.
Ñun am na lu ñu dund loo xam ne bu ñu neexee xam nañ, bu ñu naqaree xam nañ. Loolu bu ñu amee fullay di ko fajal suñu bopp fi ñu ko war a fajee, yàlla xam na ne duñ ñu yóbbu ci kaso yi, duñ ñu dóor ay grenade lacrymogène, du li xew ci réewu Afrique du ci xew, waaye ñooy dem ba ca ruq ba, parce que grenade lacrymogène xajut ci kees gi ñu watee foofu noonu, ak fetal xaju fa, ak liif xaju fa, ay kàddu xaju fa, wenn xoba fa xaj. Moom ngay tànn dugal ko fa, ñëpp di sanctionné, di fal, di folli. Bu ko defee kuñ falati nga respecté.
Am na solo, jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla SMS. Mu des nag léegi président Macky Sall mi nga xam ne moom lañ doon xaar mu def tànneef boobee ci APR, finalement def na ko. Nee nga mënut mënta woon bañ a am coow du jib, parce que tout simplement unanimité amul ci lenn, ci dara. Donc on s'y attendait un tout petit peu ci yëngu-yëngu yooyu. Ba laata ñuy ñëw sax ci yëngu yooyu, bon naa ñu taxaw sometime ci président Macky Sall ci boppam. Bu weesoo Li ma dippee man xeetu échec ci nguuram mooy réussirul def départager, maanaam nu ñu koy waxee, pouvoir ak par exemple justice. Am na nu ngeen koy woowee.
Les trois pouvoirs ngay wax.
La séparation des pouvoirs.
Waaw, séparation des pouvoirs.
Séparation des pouvoirs, ñu xam ne justice bi elle est indépendante, xam nga, ñu xam ne lii c'est indépendant, ñu xam ne parti politique moomoo suñu palais bi ba saa bu la neexee nga def fa say rëm tam itam, ñu xam ne lii ak lii ak lii, maanaam séparation des pouvoirs boobu daal, président Macky Sall moom échoué na ci, parce que ba léegi leerul ci bopp nit yi. Boo waxee justice sax léegi ñu am fu nu ko dëkkal ak yu ni mel. Mais bu weesoo loolu itam, force est de reconnaître que président Macky Sall, oustaz, yow suivre nga lu bëri ci politique ci Sénégal, boo d'accord rek, boo d'accord dig ma wax, mais président Macky Sall de, ci ñun ñiy suivre un tant soit peu jamonoy Abdou Diouf, suivre jamonoy Wade, di suivre jamonoy président Macky Sall, xarañ na torop te ci politique. C'est-à-dire que sànq wax nga ko ne xam nga ku la bëggul moom mënu la bëgg, loo mënta def aussi ci lu baax du ko gis, mais président Macky Sall, c'est un génie politique.
Ah non, loolu wax naa ko plusieurs fois, Macky Sall kenn dàq ko politique ci Sénégal. Wax naa ko fi, waxate ko fi. Moom kay expression boobu ñu naan c'est une bête politique, xam naa comme lu ko tubaab yi di waxee, mën nañ koo duppee noonu. Mais xam nga moom nag am na bilan nag. Waaw, wax dëgg yàlla itam, il faut que ñu nangu ne président Macky Sall am na ci parti yu bari yoo xam ni am na ci bilan, ci surtout voirie yi ak tamit monde rural bi, électrification rurale de benn donte daanu dajul suuf am na lu des.
Amaat na beneen bilan yi ci leneen yu mu waroon def.
Waaw, am na, parce que nag toujours moo tax ñu tuddee continuité de l'État, ndax kiy ñëw day sof ca loola jàll. Même tey bu fi Amadou Ba nekkul woon, kay ñëw il faut ñu tegal ko fi ab sumb boo xam ne bi sumboon nañ ko ay projet te yàggu, parce que Abdoulaye Wade bi muy dem bàyyi na fi lu bari loo xam ne 2 ans après même que autoroute bi Ila Touba et cetera ak yeneen ak yeneen ak la ko sof yéen ca sof yëpp, fekk nag ñu sampoon ko ba noppi. Mais quand même ci wàllu infrastructure yi ak yu demee noonu moom président Macky Sall def na ci bilan. Xëy na kay li nga doon wax léegi, séparation des pouvoirs, mais également ci assises nationales yi dañu waxoon ne dootoon mën a nekk chef de parti ba noppi bëgg a jiite réew.
Loolu génnaat na ci bu yàgg.
Loolu moom rocceeku na ca bu yàgg a yàgg. Alors séparation des pouvoirs naturellement, comme ni ko seen
Foofu mën na nekk défi ci prochain président, qu'il soit Amadou Ba ou autre, maanaam boo defee réussir séparation des pouvoirs, donte day métti, mais boo ko réussir di nga dugg dans l'histoire.
Waaw, da ngay dugg dans l'histoire, mais kii ñëw ak aussi kon il faut mu defaat beneen référendum, ñu defaraat constitution Et cetera, def ay réformes.
ñu def ay réformes.
Réforme yooyu nag fokk moom, parce que nag li ñu metti mooy am na justice boo xam ne bi tey jii ka nekk njiitu réew bi day jékki-jékki téléphoné ne procureur tel wala tel bàyyil, mu bàyyi, wala jàppal mu jàppal. Xam nga yooyu itam dafa yàgg loolu nag.
Ñu am ay réformes.
Mais loolu fi lañ ko fekk nag.
Nga baal ma rek, lii xew ci week-end bi, Amadou Ba, puisque moom la ñuy waxtaane, ñu tabb ko mu war a représenter APR. À côté on a l'opposition. Opposition bi dañoo ñeet kii dañ ko tabb mu représenter APR. Ay manifestants yëpp génn di manifester seen joie ak seen mbégte. Muy lu baax. Quand on est joyeux, on le manifeste. Et en même temps am na opposition boo xam ne kontaanul. Am forme de manifestation bu ñuy teg, ñu bëgg leen ko interdire. C'est-à-dire que yooyu réforme laa wax ne il faut que aussi réew mi jóge ci yooyu, parce que tamit souligné nga ko léegi, Amadou Ba, Macky Sall moomu ñu réew mi. Donc il faut que aussi ku ne ñu jox la sa cër. Opposition dafa baax ci réew. Et opposition bi aussi li leen di gàllankoor ci yu bëri dafa commencé bëri.
Waaw, moo tax gars yi wut ay pexe. Lu ñu naan janax day bari ay pax. Gis nga nit ki moom mënoo koo bañ, mënoo koo tëjee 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 tëj ba tëj li ci boppam, tëj li ci làmmiñam, wala boo ko même ki toog sax mi ngi wax. Loolu lañ tuddee communication silencieuse boo xam ne day nekkaat ci yow. Gis nga sonkorisation bi ñuy wax nii, maa ngi lire rek ci journaux yi. Sonko wax naa ne moom boo ko tëjee mi ngi ci biti, boo ko tëjul mi ngi ci biti, ndax ay nit ci boppam match ci football bu ne gis naa fii ki jiite ONCAV kan jékki-jékki daana léegi ko fi tuddee homme politique nangam sa kii dañ lay kii. Ca gannaaw suba ga la nawetaan am, booy nekk fanaan Sonko na mën nañ la, Sonko na mën nañ la.
Waaw, xam nga xam nga luñ terewut neexut nag.
C'est-à-dire que loolu Waaw, même mun ko tere sax du.
Waaw, ci lay neexee.
Waaw.
Balaa neex dëgg ñu ne bu leen ko fi
Waaw, bu leen ko fi defee. Te léegi loolu kon nañ ko fi defee. Léegi nag équilibre bi war a am ba justice bi war a nekk une justice indépendante, c'est-à-dire que le fait que ci biir justice bi ay magistrats di bind di dénoncer, cela veut dire que y a un problème.
Évidemment.
Parce que ñoom teel teeli ko ba mu fa nekkul, dañ ko yóbbu ca gannaaw Tambacounda, affecté ko foofule. Juge dem dafa bind ci ab livre, bind ne justice bi ni muy doxee du yoon. Ay magistrats yu toog dénoncer affaire bi, loolu koy moom kon Sénégal bi waxul dara. Nga toog loo xam ne yow da nga naan kii, parce que procureur mi ngi dépendre ci ministère de la justice, ministre de la justice mi ngi dépendre ci président de la république. Ñoom li ñu leen wax rek la ñu mën a def.
Il faut des réformes.
Il faut nag ay réformes yoo xam ni Voilà.
Mais nag kan mooy am? Kan mooy am fitu teg réforme yooyu nga xam ne mën na la bañ a arranger yow ci sa nguur? Mais nga xam ne lii moo arrangé Réew mi pour ëllëg.
réew mi. Voilà.
Mais nga dem ci kooku la ñuy xaar. Donc
Politique interne nag bu ci duggee ak koppar dootu gaaw a régler.
Loolu la tamit, loolu la tamit.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem na, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, ça marche.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK, accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Mbacké, muy lu doy waar boo xam ne séparation des pouvoirs faw mu am, quel que soit kii war a ñëw ëllëg war a nekk président, parce que président bu bees la ñuy xaar, war na mën a am. Mais itam génie politique bi ma tudd ci président Macky Sall, qu'on le veuille ou non, qu'on l'aime ou pas, président Macky Sall bu nekkul kàngam bi njëkk sax ci histoire politique ci Sénégal.
Ah non, am na ñu ko jiitu nag.
Bokk na ci ñi nga
Waaw.
Ablaye Wade ko dàq politique fop.
Waaw, d'accord, c'est les goûts et les couleurs, mais moi je considère que c'est un génie politique.
Élève am la, élève am la, élève am la.
Ku réussir tëj sa principal opposant à quelques mois des élections, maanaam nga xam ne moom moo ëppoon chance pour yow succéder la. Ku réussir jël lépp centré ko ci yow.
Mais loolu mën a politique la wala
Mais loolu du politique.
Loolu politique.
Am doole la di ko xeexee, daa yor doole ji.
Non, loolu du politique.
Daa yor doole.
Budul politique, budul politique.
Non, loolu jaay doole la rek.
Waaw, mais ci sport, sa adversaire nga fexe ba noo ko neutraliser ba kii ko. Waaw, itam xeetu caay-caay politique la.
Waaw, ba tey, waaw.
Waaw, baat bi nga wax nii nag mooy lu garaaw li, maanaam bu fekkee politique moom ci ni ma ko déggee, mooy mën a ñi taxaw sa kanam te àndu ñoog yow. Nga fexe ba duñ ko fi tale. Loolooy mën a politique, loolu moom kenn dàqu ko.
Loolu waaw, d'accord.
Moom wujju la woo xam ne neexut a bokkal, neexut a bokkal di kujje moom. Ndax waaw.
Loolu exemple la woon.
Waaw.
Dama ne fexe nga ba yow tëj sa opposant ci politique. Maanaam yow déjà am exclure nga ki nga xam ne moo gënoon a taxaw mën a def face à toi. Beneen mbir mi mooy ci sa camp yow ci boppam. Fexe nga ba parti yu fi existé woon depuis.
Waaw kay.
Ñoo xam ne normalement ñoom waroon nañ mën a jëlal seen bopp seeni kii responsabilité, ñooñu léegi ñëw nañ seey ci yow. Loo wax ñu ne est-ce que, loo wax ñu ne est-ce que. Déjà yow voilà, réussir nga loolu. Fexe nga ba nekk aussi le maître du jeu, parce que finalement président Macky Sall moom moo war a Mais moom mooy contrôler jeu bi yëpp jamono ji.
mooy tànnal ñee. Bokkatuma, waaye maay tànn kii bokk.
Merci.
Maay xool ni ma neexee, ñu wërta bokk duñ bokk, et cetera.
Même temps bi moo koy contrôler, maanaam temps bi mu ko neexee boobu lay jëlee ay décisions. Temps bu mu ko neexee moom lay kii. Tout est centralisé sur lui. Moo tax ma ne c'est un excellent, c'est un génie politique.
Waaw, xam naa ne li mu def de, bu dee li mu réussir ci wàllu politique mooy fexe ba PS ñu fàtte ko. Loolu moom ak mën a politique mënu ko weesu, ndax man ni PS tolloon ci réew mi ak ni mu amee doole. Buñ demee ba drapeau bi boo ko wanee xale yi dootuñu xamati lii mooy ban parti, xamatuñ seen gub wa nekkoon ca biir. Wala gub wa sax, maanaam PDS la woon, Maodo.
Ah, man kay xamatuma, man kay PS.
Bleu bi ak kii bi.
Waaw, xam nga fi mu ne.
Mboq bi.
Non.
Waaw, mboq bi, kan moo ci am mboq bi?
Non, PDS.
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 PDS moom moom dugub ji.
Waaw, ñee ñoo amoon lu vert li.
Vert bi, waaw.
Étoile, étoile, étoile Rouge.
Waaw. Ab étoile, ndeysaan.
Waaw.
Yooyu yëpp fi mu nekk nii réussir na réussir goo xam ne Moustapha Niasse ci boppam wutul ku ko doon, waaye day toog di wutal Macky Sall ku ko doon, maanaam di tànnal Macky naan leen kii mooy candidat bu potentiel bi. Moom ña àndoon ak moom ci politique ba muy sos parti mag yëpp noppi na ngir takk ñëpp ci mbuus jébal Macky Sall. Maanaam PS tam ña ca doon bañ génn ca bitti, ñoom Barthélemy ak ñoo Khalifa, ñoo ñaa des di dund ci politique ba léegi, waaye ñi ci des ñëpp ay ñoom itam seey nañ ci biir Macky Sall. Loolu ci cadre boobu ak mën a politique la. Bu dee nag ci cadre leneen li ci des ci éliminer, maanaam dafa am doole yoo xamante ne ñun suñum réew ni ñu ko ràbbee, dañ koy jox président bi.
Xam nga li ñuy wax ni séparation des pouvoirs.
Du wax naa ko fii.
Lu mu fi fekk.
Moo tax ma ne loolu la kii war a ñëw di réussir.
Waaw kay.
Mu doon loo xam ne mais loolu tant que amul aussi.
loolu nag Moo tax ma doon wax léegi ne ci wàllu tànneef geeg déglu geeg ki ñu tànn. Loolu xam nga am na politicien koo xamante ni boo ko tànnee muy bàkkoo mën a politique, muy bàkkoo parti, nga xam ne mbir mi ay bor la yu ñu leble, maanaam bor la boo xam ne waa ji da koo lebal, dama ko koy fay. Ñun fi mu ne da nga gis koo xam ne day sonn ci politique ba Maodo falu, waaye moom bi Maodo faloo rek daa war a demaat ubbi bitigam jaay. Waaye Maodo day falu, ñu jox ko poste de responsabilité ci réew mi. Nekkul ne képp ko ànd ko politicien di politique am mbooloo ko coow war ngaa mën a bokk ci ñuy diriger réew mi. Diriger am réew, xam-xam a koy def ak bëgg sam réew ak xam li nga war a def. Waaye politique gu fayante bor bi ñu nekkee ñun, nga xamante ne gato bi day am, maa defoon nangam, dañ may sédd nangam, yàgg naa ci parti bi kon mérito naa nangam, am naa mbooloo Jurbel kon dañ may fal nangam. Loolu moom ci séddoo la ñuy dëkk, ci wàllu politique la ñuy dëkk te duñ dem fenn. Li nga wax nag moom ci maanaam ci cadre li fi xew. Man bi Macky Sall tànnalee waa APR seen candidat ba ñuy ciblé, nee naa nag ci wàllu ngor ak ci wàllu xalaat waroon nañoo xalaat ñeneen ñoo xam ne ñoom it bu ñu sañoon am candidat. Te ña la nag diwa fii nekk candidat, diw ak diw ñoom duñ fi nekkee candidat, ñii ñooy nekk candidat ndax maa leen di tànn. Tànn googu moo sustut. Boo demoon ba gañe sax, gañe ga neexut, parce que ñi nga waroon a footballal footballoo ak ñoom, yaa tànn mbër yi nga jàpp ne mën nga leen a daan, nga bëree ak ñoom, te loolu du maandute.
Am na solo, jërëjëf.
C'est vrai, parce que beneen bi ci tegu sax, comme li mu wax léegi ci parti bu mel ne Parti socialiste wala AFP, bala ngaa xam ne existé tuñu. Tey jii élection yi ñoom ñu bañ a génn ba président bi toog fekk ya buy far yàlla dogal waa Benno Bokk Yaakaar gañewaat. Gis nga bu keroogee ban bu leen saraxee ay quelques ay poste ministre rek yu demee noonu. Loolu mooy won ne parti ba jeex na takk takk takk. 5 ans après, parti yooyu amatuñ ci àddina.
Noonu lay demee.
Te nit ñaa mais nañ bàyyi, parce que c'est-à-dire que xam nga Parti socialiste dafa nekk parti boo xam ne bii tey jii ak lu ñu leen lu ñu bëgg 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 président Macky Sall, lu ñu nekk nekk ci gannaawam, ànd gouverner, ànd nangam nangam yépp, dañoo waroon a toog nattaat seen bopp, xool ba xam ana fu ñu toll. Mais loolu comme ñoom duñ ko buñ ko deful.
Oustaz nag, ku xam histoire PS, ah, ay magum jëmm toog ne ñun bëgguñu dara suñu avenir tamit, lii la ñu gëm, loo ci mën?
En d'autres termes loolu Waaw, dëgg-dëgg loolu lañ ko waxee.
Tamit. Bëgguñu dara, gisuñu dara, xamuñu dara, lii point barre.
Oui, c'est
nga wax jëm kaw jëm suuf, ñu ne la ñun amuñu avenir, amuñu suutuñu dara, ñun Macky rek, point.
Waaw, léegi nag Li ma ci man mooy léegi nag kon ñoom Khalifa Sall yeey na leen, Barthélémy Dias yeey na leen.
loolu loo ci mën?
Parce que nag ñoom lu mel nii képp moo taxoon, ndax parti politique ba ñu koy samp dañ ñëwoon nañ ko def ngir daganu baatu askan wi ak problème yu mën a dal Parti socialiste. Bu fekkee parti boo xam ne bi tey dañoo war a topp sa ginnaaw. Et d'ailleurs xaaral sax, yàlla xëy na yàlla nag moo xam ki falu ëllëg, mais gis nga bu waa Benno Bokk Yaakaar gi gañewaatee ba pare, comme ni ma ko waxee léegi, ban installé seen nouveau gouvernement, bu keroogee nag la Parti socialiste dem ci armée nag ñu enterré.
Waaw, mais xam nga fi mu ne nag, Maodo, Xanaa dem ci armée.
C'est terrible. Même municipalité bi sax.
Mais Parti socialiste tey bu ñu ne leen woon demal sax, liñ naan la bu ñu la nee waxal looy wax, léeg-léeg ab parti dana ni ñumm aw tourné fi, waaye boo ko nee demal it du dem. Day am mbooloo yoo xam ne dee nañ, même boo ko yëgee boo ko yëgut. Maanaam man jàpp naa ne ñoom des ci biir Benno Bokk Yaakaar sax moo gën a doon ci ñoom ab sac pour wane ne dañoo àndoon di gouverner, dañuy àndaat.
Comme AFP, ah, moo leen
Loolu nag, loolu daf leen a arrangé. Situation bu baaxul moo leen ko yóbbee. Maanaam ànd bu yàgg bi ci biir Bennoo, dañoo ànd ba noppi te doonuñu ay leader. Maanaam dañoo non, président Macky Sall ni muy def nit dafa doy waar.
Ah, du wax naa la ko léegi.
Dafa yéeme. Tey boo demee, du ma bëgg a tudd ay tur parce que loolu mën naa bañ a nu mu tuddati, mais am na ñoo xam ne sax avant ñuy def transhumé sax, poids bi ñu doon peese sax peese.
Waaye dëgg.
Maanaam da ngay dem rek mu mel ne sab sero daa dañ far. Loolu kenn xamul la.
Mais loolu nag waxoon na ko, ah, président waxoon na ko, nee na opposition bi danaa leen réduire ba mu nekk seen dernière expression boo xam ne daanaka si ñëwtu, maanaam dama leen di comme
Nga xam ne aw tur a fii def rek.
Pressé leen ba nga xam ne duñu desee dara.
Tout à fait.
Alors loolu nag ñoo ko nangu.
Moo tax sànq à l'entame de mes propos.
Te loolu nag intérêt képp ay affaire.
ma ne Ma ne moo tax sànq à l'entame de mes propos ma ne bu dee échec am na ci président Macky Sall, mooy échec gu séparation de pouvoir ak yu ni mel, moo xam ci parti politique lii la.
Ak tëj gu bari gi, ak tëj gu bari gi.
Waaw, ay institutions et tout ça. Ñu xam ne aussi président mooy, waaw, mooy chef de l'État et tout, mais aussi mu am ay séparation, pàcc pàccal réew mi ba nga xam ne kenn ku ci ne da nga ci gis sa bopp itam. Lu am solo la, ñàkkul daan ci gën a ñëw gën ko yaatul ndax waxtu bi mu ngi dem ci yooyee kii. On ne fait pas, naka lañ ko waxee ci tubaab, une omelette sans casser des œufs, dit-on.
Absolument.
N'est-ce pas? Mais justement, casser des œufs boobu am na, puisque Aly Ngouille Ndiaye démb ca tàng-tàng ba démissionné na de son poste de ministre de l'Agriculture, d'où l'importance de ce Léger remaniement annoncé peut-être en début de semaine boo xam ne dinañ tabb yenn nouveaux ministres yi. Mame Boye Diao mu ngi annoncé ne qu'il va se prononcer demain mardi. Maanaam il y a forcément des mécontents ou des fâchés ou des comme on peut les
Ah, bien sûr, bien Xam nga man Aly Ngouille Ndiaye li mu def, man dama koy rafetlu, parce que Aly Ngouille Ndiaye, bu fekkoonte sax tey la ma sa wax lu mel nii, mais dafa am ay objectif, am ay bëgg-bëgg, ba noppi tam dafa am vécu politique, am fu mu jaar. Parce que pratiquement su fekkente ne ci wàllu gérer ay mbir ak jaar foo xam ne fii nit jaar na fa ba war a mën a yore am réew, ab ñii fi wax ñëpp ku ko ci ëppale Aly Ngouille Ndiaye ci seen Benno Bokk Yaakaar gi, man gisuma ko, ah. Parce que ci d'ailleurs am na base politique bu fox boo bu ngand bu am doole ci Linguère, boo xam ne bii ren sax lañ ko xaw a yëngal tuuti nii, mais gañu ko fa yombul. Te tamit waa Jolof am na fu ñu ko teg. Beneen bi ci tegu tamit, dafa yàgg a nekk ci institution yi mag yi, nekkoon na Banque de l'Habitat. Xam nga, jaar na ci école prytanée militaire, d'après information yi ma am ci moom. Am na ay marché yu bari yoo xam ne tamit yàgg na koo gagné, yàgg fee nekk ministre, nekkoon na fi ministre de l'Intérieur. Te tamit bari na lu mu xam. Te tamit Yàlla dénk na ko, waaw, koo xam ne kii soxlaalul kenn dara la, te as gor la, te am na jom. Donc kooku bu taxawee ne bu damaa soxla réew mi, dañ ko fulla rek la wone moo loolu. Mais Aly Ngouille Ndiaye li mu def la, gars yi waa PS loolu la ñu waroon def.
Nga ne fulla bi Aly Ngouille Ndiaye am, moom la waa PS waroon am.
Waaw. Waaw, PS.
Après Mbacke souligné la lu am solo léegi. Waaw, d'accord, nga am fulla, kii wane sa bopp, mais après boo demee looy wax waa koñ ba?
Looy wax waa koñ?
Kan Aly Ngouille Ndiaye?
Déedéet, waxuñu Aly Ngouille.
Non, dañuy wax en général.
Ah non, waa PS moom, xam nga bu dee xam nga PS moom, non, PS ñoom li Mbacke si la wax dafa am solo de.
Ndax foog nga am loo wax aussi.
Yàgg gu ñu yàgg ci Bennoo. Président Macky Sall tamit yeewu gu mu yeewu ba téye leen fa.
Jox leen ay poste.
Jox leen ay poste Waaw, ne leen toog leen.
Xam nga dañoo bëgg poste.
Waaw, njariñ loolu leen fa baxoon nag, njariñ loolu moo leen suul tey.
Doy na waar, Mbacke.
Waaw.
Ñoom it Aly Ngouille Ndiaye ak yooyu di yëngu-yëngal.
Xam nga bu ñu delloo ci histoire ci ginnaaw, dañoo gisoon 2019 bi élection yi jàllee, ñu ne président Macky Sall li taxoon boolewut Aly Ngouille ci gouvernement ak ku mel ne Amadou Ba ak ñeneen ñu bari, ñooñu dañoo am ay ambition politique.
C'est normal.
Te ambition politique yooyu taxoon na mu écarté leen.
C'est normal.
Nit nag ay ambition du dee ci moom. Mën na koo ragal nag. Mën naa ragal a feeñal ay ambition, waaye boroomi bëgg-bëgg dëgg, ay bëgg-bëggam day nekk ci moom. Beneen bi ci des mooy lii mënul woon a ñàkk. Man jàpp naa ne bu doon président Macky Sall dafa tànn keneen ku dul Amadou Ba it, Amadou ay mbokkam mën nañ koo wax ne ko sa génn jot na nag, ndax da ngaa jot ci nga nekk candidat. Léegi bu tànnee Amadou it, ku mel ne Aly Ngouille wala ku mel ne keneen it, mën naa gis ne man tam damaa war a demal sama bopp. Léegi ci biir kër loolu yàgg naa am. Borom kër bu ami taawam sax, léeg-léeg mu am koo xamante ne nii day bëgg mu toppee, am koo xamante ne day décider ne man damaa war a dem, damay dem. Bu boobaa problème bi nag mooy damay dem moom yomb na. Waaye sénégalais yi léeg-léeg ñu posé question kii maanaam ki naan candidat la, man réew lay laaj, xanaa du Sénégal gi nga xam ne moom lañ bokk. Man damay faral di wax ne bi président Macky Sall nekkee président ba léegi, kenn ku ne yaakaar nga ne war ngaa mën a nekk président Sénégal. Président Sénégal, man niñ ko yombale, bëgguma woon mbir mi gën a yombe noonu, waroon naa gën a sérieux loolu. Doon candidat moom, donc wax ne doon naa ko yomb na. APR moom, ci biir jàpp naa ne dana bari ñoo xam ne sax dañ fay continuer di des. Mbirum poste leen fa bàyyi rek. Ak ay nu mu tuddati, mais même soit wu Amadou Ba bi sax ànduñ ci. Benn Benn président Macky Sall nag, comme ñaar day am, ñenn ñi fi mu ne dañ koy ragal.
Bari na.
Am ñoo xam ne dañ koo rus. Am na ñoo xam ne dañ koo yërëm. Parce que yërëm ko mënta weesu mu dem ba toll ci war a jeexal. noppalu Ah.
Ñu ko dañ koo ragal de.
Mais ñu bëree bëri dañ ko ragal, ah. Parce que man ragal gi mooy jékki-jékki di bind ci ay naan d'accord nañ ci choix bi li ak entièrement nangam nangam.
Waaw, non, non.
Bu dee loolu sax tànnuñu.
C'est lui C'est lui le maître du jeu.
Ba 2 avril.
Waaw, kon nag bu boobaa nag koo ragal nag muy course, mën ngaa toog ne cell.
Quand même.
Waaye nag Amadou Ba ci boppam am na ñuy bind ne li ñu ko jox nii cadeau la boo xam ne cadeau bu am posen la.
Empoisonné, c'est possible.
Looloot mën naa nekk, maanaam Macky Sall mën naa bañ am intention boobu. Waaye ci biir nit mën naa wax ne maa ngi ànd ak moom. Waaye bu sañoon nit du gagné li muy gagné. Abdoulaye Diouf Sarr mi bi mu ñàkkee Dakar, waxoon na lu mel noonu. Am na ñu nekkoon ci biir APR te ñoom dañoo meloon ne ñu ànd ak moom, mais ñu ngi ko doon soxlu di ko xeex. Ndax Abdoulaye Diouf Sarr tey jii bu doon moo gagné Dakar, kenn du nattable ne mooy nekk candidat wu Macky Sall.
N'est-ce pas?
Attention de, Aly Ngouille Ndiaye moom ngay kii noonu, gars yi ëpp ñu ko nit de.
Waaw, loolu yëpp dana leer ci ay chiffres, n'est-ce pas? Oustaz Maodo Faye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Serigne Mbacké Sylla, ñu ngi lay sant di la gërëm. Émission bi, sponsor yi dañoo yokku, faaw ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Yéen a ngay gis sponsor yi ñu tegloon yi, ku am leneen jëlal, ñun lii moonu saf. Te sponsor yi di yokku aussi day wane respect bi ñu jox émission bi ak émission bi ni mu respecté ni ñuy defee émission, norme yi. Am na koo xam ne mu ngi teg la benn sujet boo xam ne maa ngi kaa gis ci chat bi.
Loolu moom.
Fii am na yenn sujet yoo xam ne vraiment peut-être que Mbacké ci yeneen émission wala Maodo ci yeneen émission.
Dina leen kii ndekki li du loolooy aar bi moo tax ngeen kari ko ci yeneen émission ak yeneen xeetu émission. Voilà, maintenant vous n'êtes c'est pas une obligation, n'est-ce pas? Oustaz, kii bi rafet na trop, macha Allah.
Waaw Mbàkke de ba ko bëggoon a nangu ma lànk.
Quand même bi dafay tàkk di fay yow.
Damaa lànk.
Dëgg la.
Mais oustaz, lii nag da ko war a jox Mbàkke.
Maodo moom li mag ñi daan def yippil.
Waaw.
Moom da dul yippilaate. Dag maa war di yippil.
Da nga naan du ma la yippil.
Waaw, kon koo yippil?
Da nga déet, maa ngi yippil samay bopp.
Waaw, lii nag dafa xat, réew mi ñëpp mbokk lañ.
Waaw, quand même.
Maa yow ay mbokk lañ.
Ay mbokk lañ de.
Waaw, léegi boo ma génnee ci mbokk gi xatal nga.
Ah, jeex na.
Lu yaatu, lu yaatu nañ ko yaatal.
Mën a ci nekk.
Merci Mbacké, merci Maodo. Yaa ngeen jëf yéen mbokk yi ñu doon suivre boobu ak léegi.
Merci beaucoup.
Merci à l'équipe digitale qui m'accompagne, merci à l'équipe technique. Comme je l'ai dit tantôt, c'est toujours un plaisir de vous servir à travers Ndekki li. Maa ngi woon week-end bi ca Tubaab Jàllaw. Waa Tubaab Jàllaw yëpp nuyu nañ leen, ziar nañ leen, parce que fu ma ci romb ca village ba yëpp, booru village Dagga Jàllaw, fa kii siis dëkkee.
Très bien. Très bien.
Waaw.
Xam nga foofu dafa neex, oustaz.
Waaw, foofu Maa la ko wax.
Da ngay respirer air pur. Les gens dañu bëgg nit, bëgg gan.
Bilaay, waaw, ñooñu.
Ils sont toujours C'est rien à voir avec vos villes là, Dakar et tout ça, stressant, les gens.
Ay ñu baax lañ, ñu baax lañ. Dakar est devenu béton, y a plus d'arbres.
Ah bah oui. Ah bah oui.
Amul
Y a beaucoup de tata et de poto poto.
Tata moo la yow doo xam, doo wax loo xam. Li ñu wax nga nii.
Tata mooy ndox yi ta, y a beaucoup de poto poto.
Ah, potox potox ak paccax paccax.
Y a beaucoup de paccax. Non, paccax bi nga paccax.
Paccax.
Cax gi da nga koy cax.
Il est pas sérieux. Tu es insérieux définitivement. Merci Mbacké, merci Maodo, merci à vous tous de nous avoir suivis. Toujours un plaisir de vous servir. Merci à ceux qui m'ont invité à Toubab Dialaw. Tata Adji, je t'embrasse. Merci beaucoup Rama, Ramania ak Adji Niang, jaa ngeen jëfati. Merci madame Fall, ñu koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee, Moussa Fall, Ousseynou Fall Ndiaga Yaram, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax. Merci beaucoup Anta Seck, madame Fall, jaajëf. Merci à ñi fa nekkoon ñëpp, di leen sant ak di leen gërëm. Jaa ngeen jëf. Passez une très bonne semaine. Bon appétit si vous vous apprêtez à vous mettre à table ou autour du bol ceebu jën, n'est-ce pas? Quel que soit Alpha, je vous souhaite de passer une très bonne journée et surtout n'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous, à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu paj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
EDK ak Kpay Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori AEMA
ak Electronic Corps ak marque climatiseur am bu bees bii di Enduro
ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite.